Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokkum taalibe Serigne Fallou Mbacke Albaraka di leen nuyu fii ci site internet Mbacke Borom Albaraka. Kàddu yi nag du bari, dañ koy tënk rek. Gëj ngeen a dégg samay kàddu depuis ca Masaalikul Jinaan bi, waaye damaa am lu ma naqari moo tax may jug di wax. Bi ma déggee kuñ naan El Hadji Ndiaye jiite fii benn télévision bu siiw, nekk ca télé ba, woote fa ab téléthon di def li ñuy wax dàq ginaar waxaale say soxla, di sànni xeer suñu kilifa diine yi, di wax naan bu ñu manee nañu tuer coronavirus bi, te suñ borom moo ñu ko teg. Suñ borom mi ñu ko teg nag, saa yu ko bëggee tegg dina ko teg. Bu ñu jaaree ci coronavirus di xas suñu kilifa diine yi, du seen, maanaam du ñu seen moroom, maanaam kilifa diine yi du ñu moroom El Hadji Ndiaye. Bu fekkee dafa bëgg leneen na ko wax. Bu fekkee dafa meroon kilifa diine yi, bu mu bàyyi ba coronavirus bi ñëw mu ciy profité di wax li muy wax, duñ ko ko may nag. Nit ku ne am nga droit gëm li nga gëm. Bu fekkee gëmul kilifa diine, ñun gëm nañ kilifa diine, nañu bàyyi suñu kilifa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay. Ay jamonoom mbas amoon na, ba mu amee Muaas ibnu Jabal, ku ne xam na ko ni ñu meloon ci lislaam, ci la faatu. Suñu borom yonent bi mënoon naa ñaan. Ubayda ci la faatu, ci Ubayda moom mi ngi bokkoon ci al asratul mubassara. Yonent bi bàyyi noonu mbas mi demal boppam ba jeexal boppam. Wax nañ ne sax ca yooyu jamono benn saxaaba ñëw na si yonent bi ne ko ah, comme que nag mbir mi demee na nii, digalal saxaaba yi ñu bañ di jegaloo, ndax comme que gis nañ ne jegaloo bi ci la feebar bi de wàllante. Ci la yonent bi sax door a digle loolu. Bi ñu ko defee ci lañ gis tawat ji commencé dañ. Kon lii nekkul loo xam ne dañuy jug di ci wane waale yeneen ak yeneen. Nañu bàyyi lislaam bi ñuy xeex. Yonent bi ci boppam am na benn yahud bu mas a dem njabar ko ba ñëpp xam ne njabar bi jàpp na. Yonent bi da koo nangu, mu tëdd ak moom juróom-ñaari weer wala boog juróom benn weer bi ba suñ borom teggil ko ko ca mënoon naa ñaan. Suñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, yóbbu nañ ko juróom-ñaari at yu teg, musta ñaan boromam ne ko teggil ma nattu bi, musu koo ñaan ba ni ko suñ borom teggalee nattu bi. Ay njabootam nettali nañ ma ne Sëriñ Bassirou benn bis mos naa jug war a tukki, fekk dafa war a def soog ci yoon bi. Nee na bi laataa muy génn di dugg ak a génn, di dugg ak a génn ba ci yàgg mu ne man ne ndogal suñu borom du ma ko daw. Bi mu demee dugg si oto bi ci la defoon soog. Maam ndogal dafa bokk ci gëm Yàlla, mooy nangu dogal. Lii suñu borom moo ñu ko teg, buñ ci profité di xeex suñu kilifa diine yi. Sëñ Muntaxa ku ne gis na taxawaay bi mu ci def, mënoon te ku ne xam ne ne Touba ñaan am na fi, ndax corona bi anam lu tax fesalu leen ne corona bi génn na Touba. Kon xanaa ñaan am na foofu. Nañu bàyyi li ñuy xeexe, nañu noppi, nañu noppi. Kàddu yi sax du tënk, ndax ku jëroo wax yow jëroo di tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.